Bëgguma wax lu ma leerul. Loolu dama bëgg ngeen jàpp sama position, ngeen xam ne man noonu laa mel. Man ak ku mu mën a doon, sama pire noonu sax laa lay wax nii. Du ma ñëw, du ma wax ne du ma toog dégg ci ay nit rek ma ñëw di déedéet. Léegi ku waaye lu Libération wax wala keneen wax, mën nañ koo nettali, waaye pour ma joxe sama point d'avis, sama point wax, sama point, sama avis, kenn du dégg ma toog fii ak ku mu mën a doon ci kaw àdduna may wax jëmale ci moom loo xam ne xawma ko, wala jëmale ci moom loo xam ne nii leeruma. Duma ko def, xalaatuma ko, parce que suba lu jara sóoraale la. Duma ko def, amul kenn ku ma ci mën a forcer benn doomu aadama. Li ngeen wax fii la may dugg, génn ma fii, parce que man su ma dee, man dongay nekk sama bàmmeel. Du yéenee ma ci fekk wala yéen ñi may forcer pour ma wax ci. Déedéet, man du ma wax loo xam nga la laay wax mooy lépp loo xam ne luy góor jigéen dama koy xeex, ñëpp xam nañ ko. Lépp loo xam ne nii ci wàllu ay injustice la, dama koy xeex. Ci wàllu def lu bon la, dama koy xeex. Waaye yëkkati ay baat jëmale ko ci doomu aadama te mu leer na ma loolu, man loolu leeru ma, xaw ma ci dara, du dul dégg naa, yaakaar naa, dañ maa wax. Waaye yéen bu leen ma fonto waay. Asalaamaaleykum. Sa vidéo bi, sa kii bi, sa micro bi dafa fay.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu lay ziar Moustapha, mbaa yaa ngi ci jàmm? Yaa may dégg?
Ah, bisimilah. Sëñ Mohamed, da ngeen def naka coono yi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Yaa ngi may dégg bu baax?
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, ñu lay ziar bu baax a baax, j'espère que yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi lay dégg bu baax a baax, ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Maa ngi sant sëñ Tuubaa rek tey gërëm Yàlla.
Waa, baax na. Léegi dafa ñi ko ñi commencé, ma am loo xam ne nii dama koy teg déglu ko. Tey suñ doon laaj Moustapha mooy kan?
Alhamdulilah. Waaw, sëñ Moustapha Gueye Mara day ab dongo la rek, doon ab taalib sëñ Tuubaa.
Moustapha ndongo ab sëriñ la, ab ah.
Waaw, ab sëriñ la, waaw.
Waaw, ab sëriñ la, ndongo sëriñ Touba. Mais dafa am loon loo xam ne nii daf ma jaaxal bi ma seetaanee benn vidéo boo xam ne nii dama bëgg nga indil ma ci leeral, parce que bi ma ko seetee damaa mënta comprendre. Tey boo ma waxee ne ma yow ab ndongol képp daara nga, daf may jaaxal. Ñi déglu fii li nga wax fii.
Suñ borom ba may yónni lii xewut. Xanaa xamoon maa ngi lay leeral benn mbir. Alxuraan laatim billaahi li si laa ilaaha illaa hu loxoom tey fii laa ko dog di waxee. Ñetti yoon laa dem delsi.
Ñetti yoon nga ñëw ci aalamu àddina bi.
Billaahi wa rabbul kaxabati, dem naa ñetti yoon delsi.
Maanaam juddu nga ñetti yoon, faatu nga ñetti yoon.
Dudd naa, xam naa li si bàmmeel, ñëwaat naa te giñ naa ko Serigne Touba, su ma demee damay ñëwaat.
Maanaam yow doo ko fi jóge.
Du ma ko fi jógee, mission rek bu Yàlla dogal.
Fajkatu aajo nga moo tax.
Fajkatu aajo laa bu mag, nit ak Yàlla yëpp ma soxla ku ma.
Waaw, man boo waxee ndongal daara après nga wax lii daf may jaaxal wala.
Waaw, xam nga nit ku nekk saahir si lañ gis, waaye baatin bi kenn xamut. Saahir ngay wax ak man, ndax danga ma laaj kan mooy sëñ Moustapha Gueye Mara, ma wax la man maay kan. Ton bi may waxee ni nag baatin la, waaye du saahir, waaye yow saahir ngay waxee man.
Saay laay wax ak yow, waaw.
Saahir ngay waxee man, waaye wax ak moom baatin.
Bi ngay wax nii ci vidéo bi nii ma teg, nga naan nga wax ne ci dem nga sa borom bi mu lay yónni, kon yow yónni da ngaa bëgg a wax yónnenti nga.
Billaahi li si laa ilaaha illaa hu loxoom tey fii laa ko dog.
Sama personnellement bopp, xam naa ne man ndaw Yàlla, ndax suñ borom mooy fàcc may faj ajo, man xam naa loolu.
Ndawal Yàlla nga bëgg a wax.
Waaw, ndawal suñ borom laa. Yow mii sax ndawal Yàlla nga. Nit ñi nag ku nekk ak fa ngay déggee.
Waaw, mais léegi kon.
Waaw, sëñ Mame, damaa bëgg nga may ma tudd màggale. Dama ne la, xam nga tey jii man sa wàllam cadre bopp lay waxee, yaa ngi comprendre?
Maa ngi lay déglu.
Suñ borom ndawal Yàlla moo tax mu wàcc ma fi tey may faj ajo. Tey dama bokk famille bu baax, sëñ Tuubaa seexal sama maam, seex gu leer nañ gu wér.
Kenn mësuma gis ma toog ci live. Premièrement yow laa ko njëkk a def ci àdduna.
Waaw, mais man dafa am lu ma soxla foofu xam mooy boo nee damaa dem dikk, mooy su ma ko déggee daf may xaw a jaaxal. Damaa dem dikk mooy lan?
Waaw, xam nga faatu dellusiwaat mën na nekk.
Waaw, mais yow da nga koo def, da ngaa faatu woon dellusiwaat, parce que loolu nga wax léegi ci vidéo bi.
Dellusiwaat naa te loolu mooy lu wér, te dama toog insisté wu ci ay télé ba tey, te li ma wax man gëm naa ne man ay caaxaan taxuma ko wax, ay fen taxuma ko wax, te man lépp lu may wax ak lu nekk lu ma gëm lay doon, lu ma am lay doon, lu ma dund lay doon.
Mooy deewoon nga dellusi.
Lépp lu nekk ci bàmmeel xam naa ko.
Mooy deewoon nga dellusiwaat nga.
Waaw, lépp lu nekk ci bàmmeel laal xam naa ko man Cheikh Moussa.
Noo def ba xam ko?
Parce que man suñ borom dama faa jaarale fi mu jaarale ay góor yàlla.
Ah. Waaw, sëñ Moustapha, loolu boo demee bi nga demee ba def loolu, kon ñun mën nañu comprendre, c'est-à-dire dem nga ba dellu si, dem nga nit mën naa dee dekkiwaat.
Yaa ngi laal téléphone boobu.
Nit mën naa dee dekkiwaat. Yow kon deewoon nga dekkiwaat. Est-ce que yaa may dégg bu baax, sëñ Moustapha? Sëñ Moustapha, yaa ñuy dégg wala?
Suñ borom ay mayam. Suñ borom ay mayam la, ay mayam.
Ah.
Maa ngi lay dégg bu baax a baax. Suñ borom ay mayam. Yow mu génnal jàpp maanaam génnal ma ko ne. Dama ne la suñ borom ay mayam ak ay karaamam ak li koy ak suñ borom li man dee nit ki dellusiwaat moo gën a yomb ci li muy def.
Te yow
Te waxee loolu am na ñoo xam ñu ngi may seetaan te man jaar naa fa, te am na ñoo xam ñu ngi may seetaan ci laay bi, xam na li may wax. Xam na li may wax bu baax a baax a baax.
Sëñ Moustapha, ñaata at nga am?
Man samay at du ma ko wax ci live. Man samay at jamono jii ma toll nii, bu ma paree dina am benn leket boo xam ne naa la ko yónnee si Mohamed sa WhatsApp. Yaa ngi comprendre?
Maa ngi dégg.
Wax leket bi fa mu jógee ak leket bi wax la si doy waar. Pour
Waaw, man jàpp naa ne nii même bu fekkee ne doo ma wax say at, man jàpp naa ne nii yow moom wax dëgg yàlla 20 ans yu mat amoo ko. Sama xalaat la, 20 ans yu mat amoo ko. Mais 20 ans yu mat, ma laaj la tey, mën nga ñoo wax comme li may laaj ñenn nit ñi, sa CV lan la?
Luy CV?
CV mooy tey nit ki mën naa wax ne boo commencé liggéey da ngay wax ne man jaar naa fii, jaar naa, mooy sa jaar-jaar ba fi nga toll nii tey.
Waaw, sama jaar-jaar ñu ko maanaam ñu ko xam xam na ne man sëriñ ci ngay gis ci internet bi ñépp, man Cheikh Moussa Gueye Mara maa leen njëkk ci internet. Ba may génn ci internet boobu, internet xew boobu sëriñ xewul.
Non, sa jaar-jaar lan la?
Te ñi yàgg xam siñ maam yi sama maam xam maanaam sama fi ma bokk.
Non.
Waaw, xam nga sama jaar-jaar lenn
Wa mais dañoo bëgg xam sa jaar-jaar. Waaw, sa jaar-jaar lan la?
Adduna yi mën naa ne mosuma comme sama jaar-jaar bu demee lan, comme sama wàllum bopp wala yooyu.
Waaw, sa bopp yow, c'est-à-dire bi nga da ngaa juddu dem daara ja pare liggéey, loolu laa wax par benn benn foo jaar.
Man suñ borom dafa dogal leen bi ma del ci waatee jamono bokk famille bu baax.
Baal ma, sëñ Moustapha, sëñ Moustapha, sa téléphone bi ndax mën nga koo teg?
Maa ngi ñetti.
Xaaral Moustapha, sa téléphone bi ndax mën nga koo teg bañ a bouger bu bari, ñu déglu la, parce que ñun dégluwuñ la. Sa suñ la dee déglu day dem, li lay déglu day dem, te sa téléphone da ngay bouger lu bari.
Waaw. Bàyyi toog ñu tel da ngay bañ mu yëkkatu, da ngay def bisimilah. Waaw.
Téléphone boo xoolee, boo jëlee benn bidon wala dara nga wéer ko ci. Waaw, bii mi ngi baax, waaw, mi ngi baax, waaw, mi ngi baax. Et boo jëloon benn bidon wala dara sax teg ko fi, dina tegu. Loo jël teg ko fa sax dina tegu. Moo gën kenn téye ko, parce que waaw, bu jëlee dara teg ko fa sax nga mën a tegu. Waaw, ñu li, waaw, léegi baax na.
Waaw, dina baax ni.
Yaa ñuy dégg?
Waaw.
Yaa ñuy dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, mais moom wax waaw, nit ñi gars yi nga koy wax de, li ñu lay dégg day suufee trop, xaw ma lu tax, mais bon. Et sëñ Moustapha, léegi nga ne sa jaar-jaar lan la?
Waaw, sama jaar-jaar lenn képp la. Bi ma demee del ci waat jamono ba toogaat, yóbbu nañ ma daara, ma dem jàngi, jàng naa xam-xam ba fi may wax ak yow nii, maa ngi daara internat joo xam maa ko yilifa sama man ko sama bopp. Te tey jii suñu borom natt na lii di ñaanu asraar wala lii di ñaan, man tollutuma ci foo xamante ni tey jii dama ciy dépendre ngir am ci sama wërsëg, tollutuma foofu. Maa ngi ci yeneen ak yeneen, ndax maa ngi bay ay noor ba pare, maa ngi yor tamit ay oto yi daw. Loolu Yàlla dogal.
Waaw, léegi yow sa jaar-jaar
Ndax olof day wax ne képp koo xamante ni da ngaa dépendre ci ñaan, sa dépasse doo ci wax dëgg. Loolu Yàlla dogal.
Waaw, yow sa jaar-jaar kon mën nañoo wax ne sa jaar-jaar lan la? Sa jaar-jaar mooy, waaw, mais yow sa jaar-jaar mooy lan?
Moo tax man
Mooy dem daara ja, bi nga daara ja, bi nga demee daara ja boo paree, li nga def, loo def?
Li ma def mooy gëstu ji téere xam-xam asaraat yéen yi, comme yi gone yi def fawantoon ni ma gëm gëstu ji ko ba xam ko.
Wàcc nga alquran?
Ba xam ci lu bare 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 bare.
Wàcc nga kaamil alquran?
Moo tax Lépp lu may wax lu may gëm lay doon.
Wàcce nga kaamil alquran? Wàcce nga alquran?
Wàcc naa alquran.
Dégguñ la bu baax de.
Ma ne wàcc naa, waaw, wàcc naa alquran.
Wàcce nga alquran, ok. Et da nga ne da nga am daara internat. Internat bi fi mu nekk, fan la nekk? Internat bi nu tudd, pour ñi nga xam ne bëgg nañ faa dem?
Waaw, sama téléphone boobu doo ko yëkkati, jox ma ko.
Internat bi nga wax Nga ne internat bi yaa ko moomal sa bopp, fu mu nekk?
dégg. Wàcc naa alquran, waaw.
Non, kii daf ñuy dégg décalage, parce que téléphone bee baaxul, xaw ma internet baaxul, xaw ma décalage la ñuy déggee. Moustapha, ay yow ni ngay li ngay li Moustapha, ay yow ni nga mel yëpp tey sa internet baaxul. Déet waay, sama waay.
Kanam la tudd.
Dégguma.
Maanaam taxoon ni nga yëkkati ma téléphone.
Moustapha, yaa may
Internat bi mi ngi ancien garage.
Moustapha, yaa may dégg? Ndax yaa may dégg? Moustapha, doo wàcc yéegaat, wàccal yéegaat ñi xool, wàccal yéegaat.
Non, fi ma nekk réseau bi moo nekkul. Maanaam gën a taxaw nii ci bunt bi te bul sori. Fi ma nekk réseau bi moo naqari.
Ah, réseau bee naqari. Moustapha, doo wàcc yéegaat moo gën, wàccal yéegaat.
Non, fi ma nekk nii réseau bi moo baaxul. Ndax jamono yi ñu toll nii dama nekk Bawol, dama génn, dama nekk.
Ah, fi Ah, ok, waaw, léegi.
bu baax a baax. Maa ngi lay dégg bu baax.
Yaa may dégg bu baax, waaw. Léegi ma am lu ma la laaj, ma am lu ma la laaj. Léegi yow sa CV loolu la, mooy dem nga daara ja, ñëw nga, mais yow mas ngaa liggéey?
Est-ce que doo kii nii, maa lay dégg. Fi ma nekk réseau bi moo naqari, fi ma nekk réseau bi moo naqari.
Mas ngaa liggéey? Moustapha, yaa may dégg?
Aca bismillah, waaw, maa lay dégg.
Mas ngaa liggéey, Moustapha?
Maa lay dégg, waaw, maa lay dégg.
Ndax mas ngaa liggéey?
Non, man mosuma jaar ci liggéey.
Mosoo liggéey. Am nga métier? Am nga métier?
Non, amul métier de.
Amoo métier, mosoo liggéey. Say 20 ans matugul, yaakaar naa su ma juumul. Ba pare am nga internat nga ne, boo xam ne xale yi fa la ñuy jànge.
Waaw.
Internat bi fu mu nekk nga ne, fan nga ñu waxoon?
Ancien garage, boo ñëwee ba ancien garage.
Ancien garage, waaw.
Ancien garage, ci côté pharmacie bi nekk ci ancien garage bi, essence sel bi.
Waaw.
Foo taxaw laaj ci xidma kër Sëñ Moustapha Gueye Mara, ñu wan la ko. Teel mu ci yow tey bunt bi.
Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, ma am lu ma la tegal, ma xool ndax di nga ko dégg lii. Yaa ngi dégg lii?
Mara, su ma neexee ni Yàlla bu ndaw la, Yàlla bu ndaw la.
Dégg nga li ma teg léegi sànq?
Dégg naa ko, waaw.
Yow yaa ko wax de, sa vidéo la de, nga ne yow yàlla bu ndaw nga.
Cadre boobu moom, loolu sama diggante ak sama borom la.
Waaw, mais déet, da nga koo wax ci penc bi de. Boo ko waxee ci penc mi, ñu dégg, ñu laaj la ko de.
Dama ko wax ci 2023 laa ko wax, te ba ma ko waxee ay kilifa ak ñu bokk ci Sëriñ Tuubaa ak ñu bokk ci ay kilifa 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 woo nañ ma seen kër, ñu toog, ñu réglé, ma wax leen li tax ma wax ko ak nangam ak nangam, leeral leen ko. Loolu moom problème boobu réglé naa ko par du looloo xamante ne damay toogaat fi ci penc bi di ko di ci leeral, ndax lii 2023 la woon.
2023, 2023.
Te xam naa ne jamono ji bu ma tollatee benn àll bi, kenn mënta wax ba ma génn, te ñi gës gëj maa gis internet ma taxaw di wax na ko ci du noonu.
Waaw, léegi ñu déglu fii kon.
Tuubaa nañ ma wax étudiants yi ñaata la ñuy fayeeku, ma jël sama engagement fay. Barke Alxuraanu Karim, loolu dama si jël engagement. Nañ ma wax étudiants yi ñaata la ñuy fayeeku, ma jël sama engagement fay ko, ndax lii man jullit laa.
Sëñ Moustapha, gis naa ne coow li bëri na lool ci étudiants yi, ñu naan bourse yi, ñu naan nangam nangam nangam, te gis naa nga nekk sa ruq waxoo ci. Lan moo waral lool, Sëñ Moustapha?
Man daal li may wax, man Cheikh Moustapha, dama am ay taalibe ci réew mi, am ñu ma yaakaar ci réew mi, am ñu ma sopp ci réew mi. Jamono ji toll nag, képp kuy kilifa war ngaa génn nga dalal askan wi ñu dal. Man Cheikh Moustapha nag jël naa samay engagement. Bu soobee Yàlla gëm Sëñ Tuubaa, nañ ma wax étudiants yi ñaata la ñuy fayeeku, ma jël samay engagement fay. Barke Alxuraanu Karim, loolu dama si jël engagement. Nañ ma wax étudiants yi ñaata la ñuy fayeeku, ma jël sama engagement fay ko, ndax lii.
Waaw, Moustapha, yow jàng nga alxuraan, ngay waat ci kaamilu alxuraan, nga ne nañ la wax étudiants yi ñaata la ñuy fayee ko, loo xam ne gouvernement bi fayu ko, mënu koo fay sax lu bari. Yow nga ne léegi yow daa koy fay, te yow mosoo liggéey, yow mosoo liggéey. Ah Moustapha, li nga wax noonu ba pare waat ko ci kaw alxuraan, yaakaaroo ne nekk na loo xam ne nii lu garaaw la wala lu am la?
Maanaam li ma lay xamal mooy, gis nga, maanaam turu Yàlla lu mu mënta may amut. Gis nga yii nga gis ne ay état mën na ko fay, mën du ko fay. Xam nga lañ waroon def? État su ma woon, gouverneur Sénégal woo ma, ñu teg ma teg fital ne ma boo ko fay ñu rey la. Barke Alxuraanu Karim, kon dinaa ko fay.
Waa dit, alxuraan bi ngay waat kay, man di nga ko fay nga ne?
Mohamed, xam nga yow xamoo li nekk samay compte, xamuloo ma
Déedéet, xaw ma ko, wallaahi xaw ma ko.
Kon nag moom bu ma waxee.
Ah.
Maanaam da ngay bay ba Sénégal taxaw ne moom Sëñ Moussa Gueye Mara yow lañuy xaar fay ko, état ñëw taxaw, te buñ ma maanaam procureur mën naa taxaw, su ma ko fay ñu tëj ma.
Ah, loolu de wax dëgg Yàlla. Léegi sëñ Moustapha, man li ma jaaxal fenn la, parce que man lu ma am, li ma am dama koo liggéey. May laajte, c'est-à-dire yow boo demee ba nga ne mën ngaa fay étudiants yi te nga ne mënoo liggéey, loolu nuñ ko mën a jàngatee?
Maanaam dama lay jox benn misaal bu ndaw. Xalifa général, est-ce que dañuy liggéey? Liggéeyul. Te
Da ngay tëkkaleeg sa bopp xalifa général.
Maanaam tëkkale ma sax, dama la koy jox benn misaal bu ndaw. Man mu tëkkalewu ma ak sama bopp ñooñu matuñu ma sax nga landiku, mais dama lay jox misaal.
Ata xanaa li nga wax xalaatoo ko, xanaa li nga wax xoola, da ngaa juum ci li nga wax de. Di wax astaf, non, xaaral, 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 non, xaaral, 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 xaaral. Moustapha, xaw ma foo nekk noonu, mais damay bañ ñu jël si la, parce que Moustapha, li nga wax noonu, yaakaar naa ne xamoo li nga wax. Da nga ne xalif général, li nga wax rek, xam est-ce que xalaat nga li nga wax ni xalif général yi doyuñ la galaxndiku?
Non, defal ndànk rek. Maanaam waxuma la doy ñoom laa doy ñu ma galaxndiku, ñoom ñoo ma sut ci baatin, sut ma ci lépp. Man tëkkaliwuma ak sax bopp ñooñu, xalaatuma ko sax.
Ah kay.
Mais dama ne la, turu Yàlla lu mënta may amut, te turu Yàlla boo ko dëggalee, sellal ko, loo bëgg mën ko am.
Li ma wax kay mën naa si jaaraat. Am na ñoo xam ne xëy ñu gontu ñu, mais Sëñ Tuubaa xam ne tur Yàlla yi jàpp Sëñ Tuubaa. Mais tey ji yow nit ki nekk fee ci àll ba tey soo ko jëloo samp ko def ko milliardaire na la bàyyi.
Sa internet bi de mi ngi dem.
Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg, mais sa image bi dafa taxaw de, sa internet bi. Modérateur yi, wàcce leen ko mu yéegaat ñu xool ko, parce que yaakaar naa ci moom la de. Modérateur yi, wàcce leen ko mu yéegaat, ndax am na question yu bari yu des. Waaw, wàcce leen ko yéegaat. Bon, ñoo déggandoo Moustapha la. Ah, man de wax dëgg Yàlla dama koy laaj rek, li ma gars yi laaj laa koy laaj. Nit ñi ñoo ne ma invité ko, ma invité ko. Ah, moom mi ngi wax li muy wax, moo am fu mu koy teg. Mosuma ko gis ci TikTok bi, gars yi ñoo ma wax ma invité ko, ma invité ko. Ma dégg ñu envoyé ma ay vidéo yu bari yoo xam ne nii mi ngi ciy wax wax yu doy waar, wax yoo xam ne nii vraiment dëgg-dëgg man sama bopp mënuma ko comprendre. Ah, te boo xoolee moom mii ci sama xalaat, modérateur mën ngeen ko jël de bu fekkee ni dawut wala demut. Waaw, ngeen jël ko mu yéegaat. Ah, sëñ Moustapha de yaakaar moom mu daw, moom dafa ñeme li muy def. Donc bu ma nit ñi ne invité ko, bon, dama koy invité mu ñëw mu wax ñu fam ko teg, parce que benn bi mooy li ngeen dégg sànq ma tegal leen ko. Modérateur yi, yéen laay wax de, Mame Baye. Donc tey bu ma déggee mu wax lii.
Maanaam su ma neexee ni Yàlla bu ndaw la, Yàlla bu ndaw la.
Vidéo bii bu ma ko déggee mu wax ko, man Yàlla bu ndaw laa, ñi wëlbatiku mu waxaat wax ji.
Suñ borom ba may yónni lii xewut. Xanaa xamoon maa ngi lay leeral benn mbir. Alxuraan laa tim, billaahi li si laa ilaaha illaa hu, loxoom tey fii laa ko dog di waxee, ñetti yoon laa dem delsi.
Ñetti yoon nga ñëw ci aalamu.
Ñetti yoon Yàlla ko yónni, ñetti yoon bon, benn bi nee na moom Yàlla la, beneen bi mu ne Yàllaa ko yónni, beneen bi mu wëlbatiku wax na ne dee na dikkaat. Donc vraiment loolu bu ko nit di wax, man damay jàpp ne rek, ah, sama xalaat la, ma jàpp ne peut-être xale la te xelum xale la yor fi mu toll nii, moo tax muy waxee nii. Ci sama xalaat la rek. Waaw, mën na am nag ma juum, comme ni ma waxee ne ma sama compte xamoo lu ci nekk te muy dëgg. Donc la nekk ci moom xamuma ko. Waaw, en tout cas daal loolu mooy li nga xam ne nii gis naa ko. Waaw, loolu laa xalaat. Waaye gis nga, parfois nit ñi dañuy juum ci lu bari, nit ñi dañuy juum ci lu bari. Man si TikTok bi, ma Samba ma Demba laayam, lépp loo xam ne ni gis naa ko, moo loo xam ne nii lu baax la, ma mën koo indi teg ko, dama koy indi teg ko. Lépp loo xam ne ni nit ñi mën nañ cee jàng, dama koy indi nit ñi jàng ci. Bu beneen yoon ñi mën a xàmmee xool, bu beneen yoon ñi xam li ñuy def. Waaw, Mame Mbaye dafa lu kaa bokk. En tout cas daal loolu mooy li nga xam ne nekk na. La vérité, xam nga lan la, ñu wàccee ko mu demaat, mën naa am du yéegaat, mën na am mu yéegaat, mën naa am mu daw, parce que question yi ñu koy posé day métti ci moom, xalaatu ko. Loolooy dëgg, parce que am na loo xam ne nii nit moom boo ko waxee assumé ko. Man loo wax ci TikTok laa lay tegal, du ma la waxal lenn loo xam ne nii waxoo ko. Kon lii dama bëgg ngeen jàng ci. Man képp ku may invité, bu dee lu baax la ngeen teg ko, ngeen xam ne kii vraiment dëgg-dëgg li muy def lu baax la, ngeen xëpp ci seen bët. Mais balaa moo ñëw dafa am lu ma leen di tegal, ngeen déglu ko. Kii lii ma leen di tegal nii nag dama ko changé, damaa changé baat bi. Li waral ma changé baat bi, ndax bëgguma nit ñi xam mooy moom mooy kan. Ku jigéen la koo xam ne daf ma woo téléphone, am lu ma wax, ngeen déglu ko, ngeen jàng ci yéen xale yi jigéen ñi yu ci bari.
Mouhamed, naa def? Yaa ngi ci jàmm? Maa ngi lay doon ziar.
Yéen a ngi dégg.
Yaa ngi ci jàmm? Na ko yittee jamono ji, naka liggéey bi? Yaa ngi ci jàmm? Maa ngi sa live chaque jour di la suivre, di kontaan tamit ci liggéey bi, macha Allah. Di ci am kontaan naa bu baax a baax a baax. Liggéey bi rafet na, sell na. Fan yëpp la maa ngi soxla bëgg la woo, mais daal
Yéen a ngi dégg wala yéen a ngi dégg?
Daal bu mu diis ak Serigne Babacar, dafa ma diis am dafa ma diis. Wallaahi, di naan gor bu munta fen, munta sàcc, munta ñaan am soxla. Wax ko dafa metti daal, dafa metti. Gulet tey ma toog dama lay wax sama soxla, musuma wax nit sama soxla ci àddina. Serigne Babacar seede na ma. Dama yoroon natt, ma tëdd ëmb sama doom, feebar, ma feebar, fekkoon natt koor laa yor, war koo tëb di xaas bi daal, ma laal ci, mu diis ma lool.
Non, man non, yéen a ngi dégg, mais man maa ko. Attendez, attendez.
Fii am na ku ma doon woo sax di ko.
Li ngeen dégg nii, man maa yàq voix bi, parce que voix bi man maa ko def noonu bañ kenn xam kan la. Donc nag yéen a ngi dégg, c'est-à-dire ni ngeen koy déggee moo leen neexut, waaye yéen a ngi normalement, parce que modérateur yi bu ñu nee ñu ngi dégg, ñu ngi dégg. Donc man maa ko def nii pour ngeen bañ a xàmmee baat bi.
Wax sama soxla, waaye danga leen di wax naan la boo ma mënee envoyé sa photo, ma taf ko, defal la social. Man leen social lu ci jël envoyé, jël photo nit taf ko te boo ko defal social, mën nga koo def social ci sutura, jàppale ko te Yàlla rek tax, ndax man loolu laa xam. Waaye man mën a jël sama photo joxe ko, teg ko ci internet bi, ku ma war a xamal xamal ma, ku ma warta xamal xamal ma. Lu may def bu am sutura ak ngor, duma ci dugg. Mais nag fan yëpp sama xel mi nekk ci yow, mu frappé ma lool. Man ma dinaa la ko wax, nga wax ma sa xalaat. Bu daa taxoon ma ne démb ma la doon jéem a woo, mais jotuma la.
Waaw, li ngeen dégg nii nag, benn ndaw soo xam ne nii la, pour mu leer, dafa bokkoon ci benn natt. Natt bi mu bokkoon, la mu def mooy comp ci natt googu, mooy sàcc, parce que man noonu laa ko, man samay wax day leer. Ndaw si dafa bokkoon natt, jël natt bi sàcc ci, mooy jël ci. Biñ ko téyee natt bi, mu jël ci natt bi, téye, def ci faj soxlaam ba heure bu ko neex. Après mu wërbatiku ne mi ngi wax pour ñu defal ko la nga xam ne nii moom mooy taf, bëggul ñu taf photoom di ko ñaanal cagnotte, waaye dafa bëggoon ñu dimbali ko. Man nag dafa am lenn lu tuuti loo xam ne nii dama koy wax foofu. Nee na ma wax ko ci sama xalaat. Sama xalaat, xam nga mooy lan? Mooy ne soxna si, da ngaa sàcc, da ngaa sàcc, mooy da ngaa jël loo moomut, muy benn. Ñaar, ku la dimbali, man de wax dëgg Yàlla duma la dimbali. Man moom wax dëgg Yàlla aw ma sax lu ma lay dimbalee ba la koy dimbali. Man duma la, da ngaa sàcc. Loolu mooy benn. Sàcc ba pare wërbatiku ne, c'est-à-dire loo xam ne moomoo ko, ba ko fa la tudd, moomoo ba ko fa, moomoo ko, nga jël ko ba pare ne wërbatiku ne da ngay toog ci live wala da ngay may seetaan wala ñoo bokk Sëñ Babacar Sy, nga ne léegi nañ la dimbali. Déedéet, man moom wax dëgg Yàlla du ma la dimbali, du ma wax kenn mu dimbali la, ndax bu ma la waxee ñi dimbali la, damay bëgg, damay encourager ñi nga xam ne nii sàcc yi lañ. Boo bokkee natt wala ñu dénk la natt, dem nga ba mënoo koo téyeti wala nga ami problème, delloo ko, ne leen am leen, téye leen seeni wàll, waaye doo comp ci nattu jàmbur ba pare wërbatiku di wër nepp ñu dimbali la. Kon pour ñi nga xam ne dañ koy def, bu yeboo ngeen bàyyi ko. Bu leen téye nattu jàmbur saa waaye joxe leen nattu jàmbur. Bu leen demee ba nga xam bu leen ci jël un franc, jël nattu jàmbur, liggéey ci ba heure bu leen neex, wala sàcc ko, bu ñu leen di wax ngeen ne dañ leen di dimbale, kenn du leen dimbale. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar. Sëñ bi, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ñëwaat nga.
Sëñ bi, sëñ Mohamed, fi ma nekk, xam nga réseau bi mooy xaw a naqari.
Ah, gars yi dañoo yaakaar ne da ngaa daw. Waaw, sa réseau bi day naqari, waaye fi mu toll nii instant yi kay, est-ce que dañ mën a continuer ci réseau bu naqari bi nekk, sëñ bi Moustapha? Moustapha, xam nga Mouhamed amul jot. Waaw, xam nga wax dëgg Yàlla réseau bu neexut te question yi du bari. Fi mu toll nii instant yi sa réseau neexut, lu boo waxee un deux bëgg mu coupé, wax dëgg Yàlla loolu mënuñ cee continuer. Ah, sëñ bi, man moo aw ma jot boobu. Yaa may dégg, sëñ bi Moustapha? Moustapha, toogal fu am réseau waay. Waaw, na toog fu am réseau, na toog fu am réseau. Kii Mame Mbaye Mame Baye na toog fu am réseau, wàcce leen ko wax ak moom téléphone waaye mu toog fu am réseau. Mame Baye, ah, fi mu toogoon sànq, mu toog fu am réseau fu baax. Waaw, wax dëgg Yàlla, Mame Baye woo ko waaye, parce que man aw ma jot te damaa am yeneen yu moo war dem defi waay. Donc nag pour nit ñi mën a comprendre ne ndaw si nga xam ne ni moom laa teg, ñi teg ko fa, mu wax ak mu wax ngeen dégg, nattu jàmbur la jël. Dafa jël, dafa bokk natt, nit ñi bokk natt, nga nekk coppeet jël def ci lu la neex ba pare wërbatiku ne damaa bëgg ñi dimbali ma. Sëñ soxna si, man ci man dangaa sàcc. Sàcc mooy fekk loo xam ne moomoo ko, nga ne ci coppeet jël dem. Boo paree ne leen ah, man de sàcc naa ba pare, waaye su ma sañoon xaaral ma dem ci Mouhamed, comme ñoo bokk Sëriñ Babacar Sy, ah, te tamit dama koy seetaan, xaaral ma dem mu dimbali ma. Kenn du la dimbali. Loolu moom kenn du la ci dimbali. Wax dëgg Yàlla, loolu sàcc la, moomoo bakka fa la tudd. Kon man loolu laa gëm. Sama xalaat nag, comme que dama koo laaj, jox naa la ko. Bu ñu leen dénkee dara loo xam ne moomu leen, bag leen ko fa. Moomoo ko, sëñ bi, bàyyil. Wax dëgg Yàlla, bu demoon sax da ngaa dem nattu fekk la ca, nga def ci lenn nattu fekk la ca. Waaw kay, bu boobaa mën nañu ah, kii de def na lii, waaye nattu bii moo ko ci dal ci diggante bi, ñi mën a xool nan lañu def ma mën a fay la ci. Loolu day am. Waaye loo xam ne du nattu, yow yaa xool xaalis bi mu xam ne yow lii moomoo ko, nga ne ko coppeet jël def ci faj say soxla ba heure bu la neex. Ah, ba pare nga ne nañ la ko fajal. Ah, sëñ bi, wax dëgg Yàlla, santoo Mbàkke, santoo si, baal ma àq rek. Ah, santoo ñang li waa ji di wax, nga baal ma ci loolu. Wax dëgg Yàlla, loolu moom soxna si maa ngi ci jégalu bu baax a baax a baax a baax. Ah, dëgg laa ko wax de, loolu dafa yomb. Yaay rasul, gis naa li nga def. Donc nag loolu moom wax dëgg Yàlla mënu ma ko ci. Waaw, sëñ Moustapha moom, Moustapha moom na ñëw wala lu ñuy def? Moustapha na ñëw, na ñëw waay. Waaw, parce que man wax yi moom kenn du ko wax ma lay bàyyi muy jàll. Waaw, maam Baye, maa lay dégg. Lan ci ma xool lan. Ah, bind leen. Ah, maam Baye bind leen. Waaw, baax na. Waaw, instant yi fi mu nekk moo baaxul, mi ngi changé beneen kër dem foofu pour connexion bi baax. Donc nag Moustapha dafa am lu tax ñu invité ko, comme li ma teg sànq, mooy Moustapha dafa am ay baat yoo xam ne ni da koy wax, te man jàpp naa ne xale la. Man foog mu ñëw mu leeral ñu. Man kii xale la, amul sax 20 ans, matut, yaakaaruma ko. Mu nekk ci TikTok bi, ay waajuram nekk bàyyi ko, mu nekk ci TikTok bi di wax ay wax yu rëy. Mu baal ma, mi ngi may dégg nag, waaye mu jéggal ma, parce que loolu laa gëm. Moom nag moo ñu mën a leeral. Man yooyu yëpp bëgg naa mu leeral ñu ko, parce que boo nekkee ci TikTok yi bay wërbatiku nga ne yow, c'est-à-dire yow daa yow yaay Yàlla, nga wërbatiku waxaat wax ju rëy ji mooy man sax Yàlla moo ma yónni, comprendre tuñu. Nga wërbatiku wax ne étudiants yi nañ wax ñaata moo ñaata lañ bëgg ma fayal leen ko. Après duñ comprendre. Moo tax ma bëgg lu ci bari. Man damay wax ne ni waxuma moom la, waxuma moom, parce que man xaw ma ci moom dara ba jee wax, mais damay wax ne ñu bari ñu nekk ci TikTok bi, c'est-à-dire fan la ñu mën a xëccee nit ki mooy am naa lii, am naa laa, yore oto, ñi gis la nga wàcc ci oto, nit ñi yaakaar nga ne fekk yoroo, amoo, mënoo, waaye defoo ko lenn lu dul xaaral ma xëcc doomu aadama yi, xaaral ma jéem a nax doomu aadama yi, xaaral ma jéem a, parce que nit ñi li ñu gis rek dañu ah, diw am na, diw soxlawul sama lii, fekk diw soxla na sa lii de. Waaye loolu li ñuy def lépp mepp la, mooy jël kol, jël carton def ci kol teg fee, jël benn pepp gerte wala mburu teg fee, jinax bi bu ñëwee rek romb ci rek da ciy taxaw. Loolu meeb dëgg la, loolu mooy meeb. Man sëñ yi nag damaa jàpp ne ñu ci bari ci ñoom dañuy meeb, parce que jël ab oto dawal ko ba mu ñëw nga ne nga ñi yaakaar ne kii am na loo xam ne nii ñu bari vraiment dëgg-dëgg suñ ko gisee xam ne ni lii kii soxlaaluñu dara, fekk ne amaana ñoom ñoo la gën a soxlaal ke yow mii la nga leen di jox, ñoom la lañ bëgg. Man daal wax dëgg Yàlla loolu comprendre na ko ci ñu bari ci ñoom nag. Waaw, sëñ Moustapha, ñu lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, sëñ Mohamed.
Waaw, léegi waaw kay, léegi kay ñu lay dégg, waaw kay ñu lay dégg.
Waaw, fii lay leeree.
Waaw, mais Moustapha nag, kii wax ak yow na la bàyyi nga wax ak ñun normal.
Waaw, xam nga maanaam appelé ñi gisaat live bi ñooy wat suuf, appelé di gën a bari moo tax.
Waaw, nañ bàyyi waaye Moustapha, yaa may dégg? Moustapha mii ne jàpp naa ne du Moustapha mii ne jàpp naa ne live bi de du ko continuer, parce que xam naa nit ñi dañoo Mouhamed question yi mu koy laaj la moo tax. Moustapha, yaa may dégg?
Non, si ma du question yooyu de, maanaam yow li nga yaakaar ak li nga am bokkut.
Waaw, bàyyi rek.
Man Yàlla dafa def la ku yàgg suivre, maanaam ku yàgg suivre sama vidéo, yàgg maa xam ne man du ma ragal te du ma daw question.
Waaw, comme doo daw question. Waaw, léegi Moustapha, ma la waa léegi Moustapha, comme doo daw question, ma laaj la Moustapha, yow xale nga, lu waral tey mënoo dem liggéeyi wala yu ci bari ngay toog ne da ngay sëriñ? Nga baal ma ci nag ci wax ji, sëriñ tulu yow moom mat naa, yow mën nga ma doom moom sax, am naa doom ju la mag, kon sama doom nga waxal.
Léegi màggale.
Maa ngi déglu.
Yow de mënoo def lu ma deful.
Waaw, loolu dëgg la. Billaay, sa caméra bi dina takk, li nga wax moo rëy. Non Moustapha, yow ma mat la papa nga naan ma ne. Moustapha, li nga wax dina xam nga ne sa caméra bi dina taxaw, mat la papa nga may joxoñ nii. Waaw, dana wàcc. Gis nga TikTok bi, barke Serigne Babacar Sy, ku bëgg fi mu toll nii nga am naqar, ñëw ci TikTok bi, sa xol bi day sedd ko. Sama bët yaa ngi jooy. Xam nga ne kii ma mat ko papa mu naan kii nga xam ne sama doom sax moo ko mag, mu naan ma joxoñ ma naan ma yow munoo def. Astaghfirullah, subhanallah. Ah, merci beaucoup Pape si ki Serigne Babacar ne xam nga ni lii moom ah. Bamba nee na ma papa mooy invité ku nekk invité ba ah nit ñi ñoo wax ma invité ko, nga naan ma Bamba yaa ma yëpp. Waaye non, xam nga ne koo xam ne ni yow mat nga ma, mat naa la papa, nga wër bëtiku joxoñ ma dama nii nag naan ma yow li xam nga ne sa caméra bi nag sëñ bi dina wàcc. Xam nga ne yow bu ma lay laaj kay damay tont yow sama taawala mag ah, parce que li ma ko wax tey dama ko questionné rek laa ko def, parce que xale la. Yow liggéeyoo ah, nga ne ma mosoo am liggéey, yaa ñu ko wax fii sëñ bi, nga ne ma yow mosoo liggéey, Moustapha sax ah, nga ne mosoo liggéey ba pare ngay wëlbatiku di wax wax yoo xam ne wax yu doy waar ah. État bi bu ñëwee, man léegi man dafa am lu bari loolu daf ma jaaxal, moo tax question yi nag foog mu ñëw. Question yi nag xam nga rek day xaw a kii, day xaw a doy waar. Man sama question moom day métti. Nañ anaw na ñëw Moustapha, anaw Moustapha de mi ngi wàcc rek. Wax naa leen ko, Moustapha mii jàpp naa ne live bi du ko continuer, day dem de. Li gars yi defoon daal lay def. Ana daw ah, lu mu wax daw? Déedéet, mënut a nekk. Non, non, Moustapha du daw. Moustapha nee na moom ko am fit la, du daw jamais daw. Non, non, du ko def jamais. Moustapha du daw jamais de la vie. Moustapha xay. Ah, Moustapha de, ah Moustapha, ah jàpp naa ne say waajur de buñ seetaanee, buñ ma seetaanee, den la wax Mouhamed mi moytu ko, den la wax Mouhamed daw ko de. Ah Moustapha, Moustapha de, question yi des na de. Question yi gars yi may sànni fi ay question yu métti métti. Ah waaw, question yi moom fi mu toll nii foog mu ñëw ak vidéo yi nga def moom dama la koy tegal moom foog nga ñëw moom. Moustapha, ana nga woo leen ko mu ñëw. Ah, xam ngeen ne lii moom dafa doy waar. Wala vidéo yi moom kaay ma tegal leen ko anam. Waaw, parce que man yi ma njëkk dégg, même boo leen seetaanee parfois ci Vidéo yi nga xam ne ni dañ ma ko envoyé, mais après man bu ma ko déggee, man damay tiit sax. Man dama ne waaye kii moom vraiment yi muy wax moom doy na waar di. Man damay tiit man. Ah, vidéo yu ay wax yu wax yoo xam ne nii sawaay, ah, lii la.
Te nag lii ma lay wax nii, takkateer naan lu wér wér. Balaa yàgg da nga gis ñaari politiciens yi faatu. Te balaa yàgg da nga gis accident bu métti métti ci réewum Sénégal bi. Te giñ ñaa ko Serigne Mbacke Mouhamed, bu faatuwut yàlla naa bàyyi, bu ñooñ faatuwut wala accident bi am fi, yàlla naa bàyyi Serigne Touba.
Dégg nga, xam nga ne wax yi, ah, yàlla naa bàyyi Sëñ Touba, wax yu rëy.
Gis nga, maanaam gis nga fas gi nga gis nii, 24 heures si lay dox. Tubaab, naar, joola ak kum man di doon, moo xam koo xam da nga koo bëgg a jàpp si wàllum liggéey ba lépp loo ko wax mu def, wala yore bor, koo xam te ni da ngeen bëgg ànd seen ànd neex, coow di si mën dara, xoloo di si mën dara. Gis nga fas gi moo si baax ak kànnaar. Billaahi wa rabbul kaxambati laa, billaahi li si laa ilaaha illa boo ko def.
Te man li ma gën a jaaxal mooy Moustapha day waat, waat yu rëy rëy lay waat, waat yoo xam ne nii man bu ma ko déggee damay tiit. Rabbul kaaba gi barke non, mais après, ah, man, ah, Moustapha de anamu Moustapha dawa daw, ah. Waaw, vocal ma, waaw, vocal ma, waaw, vocal kii ba Mame Mbaye, waaw, vocal. Baleen bon, mais li ma bëgg wax yëpp waxaguma ko, xaar leen rek. Kay dama am lu may seet, xool li ma bëgg wax yëpp fi mu toll nii waxaguma ko. Am na kenn ku ma fi invité woon de, ba mu paree dafa def ci live benn sëñ wax, sëñ mooy sëñ boobu ma invité woon. Ba mu paree daf ma envoyé message ne ma nee na moom lu ma nee na moom man lu ma gis rek moom ma. Ma ne ko dégguma, mu ne ma non Mouhamed, yow li ma la wax kay dégg nga ko, dama ne yow kay loo gis rek mana. Ma ne ko yow bu dee yow rek non Mouhamed, ma ne ko yow mënoo dara di. Nee na daal lu ma gis rek man mooma. Ma ne ko yaa mën a fen ak sëñ Babacar Sy. Ma ne ko sëñ bi damay liggéey, aw ma jot nga naan ma kii bu ma fontawaay booy koo yeb nga coupé ko téléphone bu ma envoyé ma audio. Nee na ma Mouhamed, loo gis nag mana, loo gis rek mana, du yaa ngi Amérique, maa ngi fii. Ma ne ko xoolal rek, xam nga sax naa ne nga naan ma yaa ngi Amérique, loo gis mana.